Groupe des médias dafa ñëw ci li nga xam ne moo bindoo ni tama, ñu koy tëggee fukki boor, waxuma sax ñaari boor, waaye fu mu nekk tama ji moom fukki boor la am. Boubacar Camara nag def na si gëstu bu yaatu ci yéenekaay bi di groupe des médias. Ñëw na également ci 29 milliards yi nga xam ne pour paiement de dette, loyer des services de l'État. Gëstu bu yaatu la si def, waaye li ñu gën a ñëw nag moo di ndigal la nga xam ne jib na, ndigal jëfe, te ndigal bu jibee rek yaakaar naa ne suñu mbokki murit dañu koy jëfee, te ndigal li mu ngi bawoo ci Al Muntaxa, xalif général kullu murit. Moom nag la mu xamle moo di Safinatul Amaan ba nga xam ne moo daan assurer sécurité bi, doon sa def liggéey naam bu am solo nag 25 ans. Tey jii jël nañu yëpp ci moom, léegi jox nañu ko, delloo nañu ko, parce que takk der yi ñoo ko doon def, delloo nañu ko police ak gendarmerie foofee sa diwaanu Touba. Mu ngoog. Kon nag yéenekaay bi dikk na ci. Ñu jàll ba tey ci li nga xam ne rek moo di koppar bi nga xam ne moo yëngarim, waaye laata ñuy ñëw ci loolu sax, dañuy desandi ba tey rek ci Al Muntaxa, le témoin, Serigne Muntaxa dissout la police des mœurs. Mu ngoog, 25 ans nga xam ne Safinatul Amaan def nekk na fa di fa def liggéey bu am solo, donte ñàkkum kaaraange gi ñu ko doon nemmeeku ba tey sa Touba. Léegi nag xalif bi jël na dogal ngir nag coow la daan dox ci diggante takkader yi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kuréel googu daal di dakk, jóge fi dakk ba faw, ndax coow li ay tiraillement bari woon na lool. Loolu nag tax na sëriñ bi daal di jël Safinatul Amaan, sàkku si ñoom ñu arrêté seen activité boobu ba noppi, sàkku ci takk der yi ak police ak gendarmerie ñu def seen liggéey, liggéey bu am solo boobu nga xam ne war nañu ko fa def. Les Échos si la ñëw ba tey, Sëriñ Muntaxa envoie au front la police et la gendarmerie. Donc nag ñoom ñoo doon jàmbat ne faw ñu bàyyi leen ñu def seen ab liggéey. Xalif bi nee na leen jàmbat li mat na, jox naa leen ndigal, am ngeen sama ngërëm ak sama ñaan, am ngeen sama ndigal. Donc nag doxal leen, doxal leen ba ngeen xam ne ñàkkum kaaraange gi ñu doon nemmeeku ci Touba dana dakk. Parce que bu ñuy fàttaliku barke Dembo Ndiaye, benn xale bu tuuti, 14 at xaw ma ñett, démb moo nekkoon tës, moom lañ doon waxtaanee, ñu sàkk ko ba noppit jam ko paaka si anam gu jéggi dayo, donte louche nga sa. Donc yooyu dafay faral di am ci diwaan boobee. Moo tax nag fu mu nekk nii police ak gendarmerie am nañ sasu rëy. Parce que bu la xalif bi sasee, jàppal ne loo xam ne yaa ko doon def, tey ji ñu delloo ko ne la faw nga def ko, sas la. Donc nag bay leen seen waar ci wàllum kaaraange gi foofu. Les Échos daal dina ci dikk. Ñu jàll ba tey ci xalif bi, le quotidien. Touba change de son fusil d'épaule. Kon nag xalif bi confié na mission sécurité bi gendarmerie ak police, jaa di jël nag Safinatul Amaan ba nga xam ne ñoo doon def liggéey bu am solo, mu wax leen ne ñu bàyyi lépp te bàyyi nag takkader yi ñu def seenub liggéey. Ñu jàll si L'As quotidien. L'As quotidien dafa ñëw ci njiitu réew mi, président Macky Sall. Fu mu nekk nii tapis rouge lañu ko lalal sa Tambacounda, mu nga fay yebbi boolu réalisation bu mu teggi teg beneen, bu mu teggi teg beneen. Donc nag Tambacounda, yaakaar naa ne gis nañu fa la nga xam ne def na fa njiitu réew mi. Le temps de l'action continue. Nee na coow li nañ ko bàyyeex ñenn ñi te ñun ñu gàddu jëf ji. Ñoom nag ñu ngi jëf si ay kàddoom, moom président Macky Sall, si yenn ci ay réalisation yu nga xam ne tàmbali na koo def, rawatina foofee sa Tambacounda, ak yenn ci ay promesses yu nga xam ne def na ko fa. Président Macky Sall rallonge les promesses à Tamba. 500 millions milliards loo xam ne dina ko dugal Tambacounda diggante 2023 2025, jéggi na 2024. Donc 2023 2025 dina fa dugal 500 milliards yu nga xam ne nii dinañ ci liggéey foofu nga xam ne moom moo di sa Tambacounda ngir dëkk ba gën a ñoŋ. Moom noonu la gisee. Waaye jamono joojee de, xam ngeen ne li bindoon itam faw ñu tëggee que ñaari boor. Libération dafa ñëw ci rapport Cour des comptes sur fonds Covid-19, manipulation de cash. En tout cas ministère des sports yi faw nga dukk fa, faw nga gëstu ko, faw nga liñ bat ko Mamadou Fofana, ndax nag Abdou bëggul lëndëm, askanu Sénégal nee na bëgg nu lëndëm, te police maa fekk la bëgg, preuve à l'appui. Ministère des sports, 205 millions la ñu jot. Fédération sénégalaise bu basket bi nee na ñu la ñu reversé mooy 50 millions bu daaj bi. Ana la ca des? Benn amul benn pièce justificative bu nga xam ne ni andi nañu ko ngir mën a justifier seeni dépenses d'hébergement ak préparation afro basket bi. Kon dañ doon génne xaalis nii rek, kenn signé wul, kenn émargé wul. Ah, dañ doon ko jokkalante nii rek, am këmpal yóbbul. Ah, damay laaj dong de, waxuma na nag ne loolu moo am. 190 millions, El Hadj, ci loo ne 190 millions subvention yi ñu wax ne moom la ñuy fay. El Hadj, te loo ne na koy tey baa lépp jàmm. Jóob nga sant baa ndékki nga ba pare. Ah, versement nee nañ bi ñu ko laajee moom dage bi mu ne bu mu jëm kaw dañ ko waxtaanee.
Nañ ko waxtaanee ci suuf.
Nañ ko
Def ko yëfi maire Binta Keb, maire Binta Faye.
Faye.
Bu mu jëm kaw. Nañ ko wax ci suuf, nañ ko nëpp nëppal. Écart 140 millions nag, buñ ko naree nëpp nëppal, dana doy waar.
Non, non, mënul nekk.
En tout cas, Cour des comptes loolu la xam ne du samay kàddu nag, moom ñoom ñoo wax ba tey. Ayca, ñu jàll ba tey ci société civile bi nga xam ne nag nee nañu mbir yi mënuñu ko maire Binta Faye ba kenn du ko wax. Faw mu jëm kaw. Mbir yi moom jëm na ci kaw ba noppi, nanga mu gëléem la, kaw la jëm. Donc nañ ci bàyyi xel. Lii quotidien ne société civile bi nee na moom buñ ko waxul ci kaw, ñu ñàkk ko wax ci kaw, moom dana ko wax ci kaw. Manifestation la woote. Société civile bi ñoom mu Njaay si Cheikh Birahim Seck seeni ñooñ nee nañu manifestation la ñu woote le 31. Parce que ne jàkkaarloo président Macky Sall, wax ko jàmbatu askan wi nekk bii moom amul conc, amul bopp, amul genou.
Day leer.
Luñ ci mani teggi day leer rek. Te nee nañu ñu ngay dànqaaf.
Leeral askan wi.
Amul benn opposition bu nga xam ne ñu di nga fa ñëw jël parole. Soxla ñu fa daraay politique. Benn discours politique soxlaw ñu ko fa. Ku fa ñëw ngay politicien, yemal ci toog seetaan te déglu te dem. Doo jël parole. Benn thème moo fa am, benn sujet la ñu fay waxtaanee, mooy fonds force Covid 19 bi. Wuub sàccee gi ci réew mi lañu fay waxtaanee. Bu ko weesoo, amul dara lu nga xam ne dinañ ko fa waxtaanee waat. Nee na thème bi, benn manifestation boobu benn thème la am, le rapport de la Cour des comptes. Amul benn déclaration bu nga xam ne dinañ ko fa nangu ci politicien. Xam nga politicien moom fu mu dem rek def récupération. Pour ñoom, ñoom ñëpp ñoo war a wax ci micro.
Waaw, Omar Faye génnagul moom, gisaguma ko defe.
Njiital Leeral Askan.
Waaw, fan yii gisaguma ko ci reportage am. Def xam moom day def ay extrait di yónnee.
Waaw, déggaguñ ko. Mais mi ngi ci Ndoumbelane de. Mi ngi ciy wax de. Sama mbokk Tëngéej bi, njiital Leeral Askan mi ngi ciy wax de. Mi ngi ciy wax de. Ayca, ñu jàll laata ñu ñëw ci Direct News mi ñuy fàttali. L'exclusive dafa ñëw ci séjour bu président Macky Sall si Tambacounda. Fu mu nekk nii nag, mi ngi ci donkaase gi ba léegi. Bain de foule bi mu namoon am na ko foofee ca Tambacounda. Mbooloo mi teeru na ko na nuy teeroo buur. Foofee sa Tambacounda.
Est-ce que du dugg Est-ce que du dugg tigee fa teg taal?
Waaw, dugg tigi. Dugg tigi teeru na ko kon.
Tigi am na fa code de. Mais daa mel ni am na fa code de.
Am na fa code, moom mooy borom Tamba. Dugg tigi ak Jamana Tigi. Jamana Tigi mooy Macky Sall, dugg tigi mooy le ministre Sidiki Kaba.
Très bien.
Dakar Times, tournée bu Tambacounda, Macky Sall parle de développement. Moom développement fu mu nekk nii nee na si lay dox ah. Beere. Mbaxane bi mu sol nii nga. Waaw, moom la sol, mooy militaire yi. Waru ko sol.
Déet.
Ah, nay leer de. Am bëgg-bëgg bokk. Ah.
Chef suprême de l'armée.
Mais Fofana bàyyi, mais Fofana, il faut arrêter.
Yow laa bëggoon jéggal de.
Fofana, il faut arrêter parce que tamit bu moom bu ko solee mooy Dakar, mooy tubaab dem na Paris. Da ko war a sol. Bu ko solee rek da ko war a sol. Pression bi nag tar na lool. Pression bi tar na ci président Macky Sall. Lu mu manti solit, bu soloon beere tréex, lu mu manti doon, gars yi ñime nañ ko nag. Ñime nañ ko lool, te ñi ko gën a ñime moo di rassemblement concert casserole. Société civile baa ngay woote ndaje, Ousmane Sonko ngay woote tëggum bool national. Donc fu mu nekk nii, mboxuma la bindoo ni tama, waaye ñu ngi koy tëggee boor bu ne. Ñii ngi yuuxu fii, ñii ngi yuuxu fële. Waaw, taaxuraan national ba tey mën na ne moom ci boppam fu mu nekk nii en temps bi jéem ñu dem ci Odia. Yaas Odia tey maître Aïssata Tall Sall la génne. Sañsel ko lu am solo, yóbbu ko salon, maquillé ko.
Gis lii nag de, bii moom du dalaa
Waaw, damay xanaa moom it, mais Aïssata Tall Sall bëggul génn ci kii bi. Maa ngi xëcc rek, xam naa.
Woddoom gi rek ak nga.
Tagal gee sori. Moom foire ba la dem.
Ay
Maître Aïssata Tall Sall moom la sañsel nii, defal ko rosa bu mauve bu toll nii. Waaw, moom nag ngi jaay ay cuuraayam façon bu ne. Xam nga moom moo di wax ne fu mu nekk nii moom président Macky Sall lay cuuraay. Moom fu mu nekk moom lay cuuraay ndax jëm ci troisième mandat bi, position bi nga xam ne moom la ci jël. Waaye Abdourahmane Diouf mu ngi koy xamal ne neexul ba neex, bu dee mathématique rek ngay oowee 2 moins 1 égale 2. Bu fekkee da nga wax ne 7, ah, du 5, mais nee que 2 moins 1 égale 2. Xam nga ñoom ñaar ku ci gën a aay mathématique.
Cuuraay reste dafa moom fan la.
Da mooy dajul fii, dajul fii.
Wala ñaam joodo.
Ñam joodo. Am na cukk.
Xoolal, ne bouge pas.
Ne bouge pas. Ok. Reste.
Gongo.
Gongo. Li yëpp des na moo
Loolu yëpp Aminata am na ko.
Cuuraay la ak cukk. Sénégal kenn ak kenn am.
Odia nag.